Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, ziar leen. Ñu ñëw tey ci lu am solo loo xam ne xëy na nit ñi dinañ ci mën a jariñu. Mën naa ba ñu gudd, waaye lu bari bare bari njariñ la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Loolu nag mooy lu jëm ci wàllu këyit, maanaam kuy lijjanti ay këyit mu jafe. Bu boobaa baat bi lay jël, da koy bind limu 148. Naka la koy bindee? Day wut paquetu këyit, mu rocc ci benn 148 yi, mu bind ko ci benn boobu, mu rocc la ca des ca paquetu këyit bi, daf koy saraxe. Saa yu xëyee wird 203 yaa mu jibu, day wird 3, après mu wird 200. Waaye nag 7 fan la koy def, te bis bu nekk dafay woor ba 7 fan yi mot. Loolu ñu bàyyi ci xel. Xam naa ki doon wax lu jëm ci jigéen goo xam ne dañ koo dij ba jëkkër jafe ko, loolu dinañ ci wax incha Allah. Jërëjëf.